Tey dañoo dalal Soxna May Mbacke Jamil, ñu duppee ko Serigne Mansour Sy Djamil bu Faas. Soxna May Mbacke consultant la, chercheur, di fondatrice su consulting May Mbacke. Ñi gën koo xam ci ay débat yu muy def ci télévision yi, lu ci mel ni laïcité, féminisme, mouridisme, éducation ak économie. Loolu lay waxtaanee. Mu doon ku ràññeeku ci famille mouride, doon sëtu Maam Samba Mbacke. Donc ñi bëggoon xam ban sens la màggal Touba am ci ndaw ak ban yóbbal la ci Sëñ Touba wax.
Jërëjëf, sant nañ bu baax a baax ci kàddu yi ak ci dalal bi nga xam ne dalal ngeen ñu ko fii ci Sénégal. Ñu am mbégte bu baax a baax a baax ci ñëw fii tey. Laaj nga laaj bu am solo ndax màggalu Touba, képp koo xamante ne bi yaa ngi jóge Dakar wala fu mu mën di doon rek di dem Touba, war ngaa xam du la fa yóbbu. Kon war ngaa xam lii may jëm di demit lan moo tax mu am. Kon dafa mel ni rétroactivité culturelle ak historique il faut mu am ngir ñu mën a xam lan moo waral màggalu Touba gi. Kon ndaw mi nga xam ne mi ngi jóge këram di dem di màggali Touba, dafa war a xam li waral màggal gi. Su xamee li waral màggal gi, kon dina xam nan lay doxalee ak ci nan lay màggalee màggalam. Kon mu mel ni màggalu Touba bis la boo xamante ne bii Cheikhul Khadim Serigne Touba def ci sàkku ci àdduna yépp ngir ñu santale ko borom bi subhaanahu wa taala, ndax dafa ne li nga xamante ne bii moom la bëgg a sant yàlla ak ni nga xam ne bëgg na koo sant yàlla, moom jàpp na ne lott na ci. Looloo waral muy sant doomu aadama yi di leen ñaan ngir ñu santale ko suñu borom subhaanahu wa taala. Te it bisub 18 safar dafa di bis boo xamante ne bii Serigne Touba li tax ci njaareem mu digle woon màggal gi muy at mu mësaan a ñëw ci bis bi ci la digle woon teg boromam ngir li nga xamante bëgg na ko, li nga xamante woon mu ngi koy sàkku, muy bis bi nga xam ne moom la doon quitté ngir dem en exil au Gabon. Kon dafa mel ni néew na ci histoire ñu gis kilifa goo xamante ne bi bis ba muy màggal mooy bisub nattu ak bisub naqar ak bisub violence. Kon bis bi nga xamante ne bi sëriñ bi mi ngi doon waaj ngir dem ci tukki ba, bis boobu la tànn ngir màggal ko, ngir di ci sant suñu borom. Kon dafa mel ni moom mi ngi sant yàlla ci nattu yu ko suñu borom di teg. Kon xam na bu baax a baax a baax suñu borom subhaanahu wa taala déeyaaleem ak ni nga xam ne noonu lay doxalee ak i jaamam. Kon bis boobu saa su masaan di ñëw at mu ne, sëriñ bi da daan xaar méttit yi, di xaar méttital yi, di xaar coono yi ak nattu yi daan tegu ci kawam. At moomu nag mu koy xaar, suñ borom nag daat koy bettee ay xéewal, daat ne ko contrat ba ma signé woon ak yow dafa mel ni noppi na, méttit yi ak nattu yépp jeex na, mbégte mi moo des ak xéewlu ci bànneex yi ak ci li nga xamante ne bii mooy récompense yi. Kon bis boobu la ñuy màggal di bisub demu tukki ba ci bu Cheikhul Khadim, muy bis boo xam ne bis bu tiis la, bis bu métti woon la ci moom, waaye bu oyofoon toll toyu la bu ñu gisee tey récompense bi ak yaatuwaayu màggalug Tuubaa. Bis bi sëriñ bi di dem, bu fekkoon ne bisub tey bi ñu ko doon yóbbu gis nañ ne plus de 5 millions de personnes ñi ngi jóge fu ne ci àdduna di ñëw Touba, dina mel ni kon danañ xalaataat bu baax laata ñuy jëf. Kon dafa mel ni bis la boo xamante ne bii képp ku fay dem rek war ngaa tey ci sa xel ne lii moo waraloon sëriñ bi di màggal bis bi, muy sant suñ borom. Sant suñ borom nag, sëriñ Saliou Mbacké bi nga xamante ne bii mi ngi ñuy wax nan lañ koy defee, def ne na ngeen jàng alxuraan, di zikkar, di tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di berndeel. Kon yaakaar naa ci ñetti pàcc yooyu, képp koo xam ne dem nga ci màggal ga, war nga faa ñaq, war nga faa jàng alxuraan, war nga faa tudd yàlla, war nga faa ñaan, ndax bis la boo xamante ne bii la Sëriñ Tuubaa doon ñaan yépp ci bis boobu la ko suñ borom defalee. Kon bis la boo xamante ne bii képp koo xamante ne bii jàpp nga ci rek ba ñaan ci dara, yàlla mën nañoo rafet njort mu nangul la ko. Kon ndaw mi nga xam ne yaa ngi dem Touba, dafa mel ni boo demee dangaa war a bàyyi xel li waral màggal gi am. Bu ko defee loolu dina am répercussion yow ci sa jëmm ak ci say jëf boo àggee.
Màggal Touba nga wax, kon déggee naa ci ni ku koy màggal rek Touba nga ko war a màggalee. Ñu gis am yenn kilifa diine yi di woote ne màggal gi kat mën nañ ko defee ci bërëb bi wala mën nañ ko defee ci bërëb bi. Est-ce que loolu am na ci juboo, am na ci consensus ci biir mouridisme ne màggal war nañ ko mën a defee feneen fudul Touba kese?
Laaj nga laaj bu ama am solo. Loolu tamit dañuy delluwaat ci taarix, ndax bu njëkk ba màggal sax daawuñu ko tuddee màggal, tabaskiwaat lañ ko daan tuddee. Nga xam ne ku nekk ci sa kër, bu bisu màggal gi ñëwee nga rey sab gàtt, àndandoo ak sa njaboot, ngeen sant yàlla, jàng xasida. Bi fi Sëriñ Fàllu Mbàkke ñëwee, ci la joxe ndigal ne murid yi nañ koy àndandoo di ko ñëw Touba. Kon ci lañ tàmbalee di ñu dem Touba di fa màggalee. Kon ci ndigalu Sëriñ Fàllu ci la en tout cas dem Touba bi àndandoo dem bisub ci màggalu Touba gi, ci la loolu xewee. Waaye laata Sëriñ Fàllu di joxe ndigal googu, màggal gi dafa nekkoon loo xamante ne bi ku nekk sa kër nga ko daan defee. Sëriñ Saliou it maa ngi leen di wax ci ab discours bu mu defoon, ci la waxoon ne Di wax tabaskiwaat wala ñaareelu tabaski dafay indi confusion ci histoire. Moo tax mu tànnoon bisub màggal, ne kon nañ ko duppee bis boobu, bis bi nga xam ne lépp dañ koy rëyal, lépp dañ koy yaatal, lépp dañ koy màggal, ndax it lépp a rëy, lépp a yaatu te lépp a màgg. Looloo waral màggal gi di xewe noonu. Kon nag dafa mel ni ci baatu Serigne Fallou boobu ci lañ tënku di dem Touba ngir di fa màggale, waaye laata loolu daan nañ ko defee fudul feneen fudul foofu. Ba depuis loolu nag mu nekk habitude, mu nekk loo xamante ne bi chaque année nit ñi dañuy dem Touba di ko fa màggale, waaye doonul loo xamante ne bi effectivement avant Sëñ Fallou daan nañ ko def. Kon ci ay Sëñ Fallou Mbacké ci lañ tàmbalee, en tout cas ci leen ndigal gi jub ngir nit ñi tàmbalee dem màggale Touba.
Dëgg la, màggal Touba nga wax ne waxaat tabaski waat. Ma laaj foofu tuuti question tasawuf, ndax dama dégg ci sëñ Moustapha Sall muy wax ne murit bu xam màggal ci yow moo gën sax ci yow tabaski. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, sëñ Saliou waxoon na ko, daf ne du tabaski ci yéen waaye moo gën tabaski ci yéen. Man foofu li ma fiy jàng ci ñaari pàcc yu ndaw laa koy jàngatee. Bi ci njëkk, ndigal goo xam ne wala kàddu gu jóge ci Serigne Saliou Mbacké, waxuma la ak màggal a gën tabaski, waaye bu doon woon màggal a gën leneen it ma jàpp ko, loolu benn la. Waaye ñaareel bi, bu fekkee ne da ngay yaatal wala da ngay gëstu, da ngay leeral bisub màggalu Touba, Serigne Touba dafa nekk nit koo xamante ne bii dafa am fu mu jaar. Xëy na du sujet bi, bu doon sujet bi danañ dugg ci taarixuk sëriñ bi. Bu ko defee, ndax balaa ngaa xam li sëriñ bi wax, fa nga koy teg ak noo koy dungee, da ngay xam sëriñ bi, da ngay xam jaar-jaaram, da ngay xam la mu def, da ngay xam la mu wax, da ngay xam it la mu bind. Kon Sëriñ Touba Cheikhul Khadim dafa am dayo boo xamante ne bii suñ borom da ko jox. Moo waxal boppam ne alamani rahmaanu fi safina bi annanil xadimu zil madina. Bi ma nekkee ci géej gi ci la ma suñ borom yëgal ne doon nga yor nga dayob xaadimu rasul, muy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Musta it définir boppam, ku ko mas a laaj dane man Abdullahi wa xaadimu rasuli la daan définir boppam, jaamub Yàlla ak liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn mission tamit la amoon, muy sukkandiku ci mbaax ak ci sunna ngir rénover, ngir yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waraloon mu ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Kon lépp loo xam ne am na ko, mi ngi ko amee ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag suñu borom du liggéey loo ko ndax te fay. Kon dafa fay Serigne Touba, fay bi mu ko fay nag ci ki nga xam ne yaakaar na ko moo gën leneen lu dul loolu. Kon man foofu laay déggee màggal moo gën leneen lu dul màggal, ndax ci ñun murit, bu fekkee ne pas-pas bi mi ngi fii, gëm nga te yaakaar Serigne Touba, màggal mooy gën ci yow leneen lu dul màggal.
Yaakaar nga ni màggal murit rek moo ko war a célébrer?
Ah déedéet, au contraire, ndax Serigne Touba murit rek moomu ko am. Ndax Serigne Touba moo waxal boppam ne fondewul tarixa, fondewul aw yoon, fondewul it yoon woo xam dafa indi ay précepte, ndax yoonu murit ay préceptam mooy l'islam, mooy alquran ak sunna. Te bu ngeen seetloo mbindum Serigne Touba, lépp lu mu bind ci alquran la, ci sunna ak ci li nga xam ne borom xam-xam yi ko jiitu woon en tout cas wax nañ ci. Kon muy téere xam-xamam, muy yeneen téere yi nga xam ne bind na ko di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, léppam génnul yonent bi. Serigne Touba daram génnul yonent bi. Kon màggal gi te it de l'autre côté, Serigne Touba dafa nekk nit koo xam ne dafa am dimension internationale, dimension multidimensionnelle boo xamante ne bii ñëpp a ko moom. Serigne Touba ci ñëpp a war a jariñu ci moom, ndax projet de société bi mu am, foo ko appliqué dana dox, ndax projet la boo xam ne ay valeurs ñoo ko sous-tendre, ay vertu ñoo ko lal te ñoo ko jiitlaay, te ak mbaax mooy laltaayam. Kon képp ko xam Serigne Touba, muy Afrique, muy ci àdduna wërngal këpp, soo jëfandikoo xam-xamam, jëfandikoo ab liggéeyam rek, boo ko tegee ci yoon rek, da nga bëgg la nga bëgg di nga ko am. Ndax yoonu murit ci boppam ay ab maanaam li ma koy mën a waxee, base la rek, ossature la rek. Ku ci nekk objectif ba nga bëgg a atteindre, yaa xam na nga koy tourner ngir mën ko atteindre. Et looloo tax tey jii ñi ngi ci di liggéey, di ànd ak suñu yenn mbokk yi nga xam ne di def ay présentation un peu partout dans le monde ngir di wane le message pacifiste de Serigne Touba, son message contemporain, liggéeyub Serigne Touba, sa dimension politique, sa dimension socio-économique, sa dimension culturelle, pour wane ne xalaati Serigne Touba ni ñuy jàngalee tey dans les universités un peu partout, di jàngale Adam Smith, di jàngale Mahatma Gandhi ci seen i xalaat, noonu la ñu war a ñun en tout cas préserver héritage yu Serigne Touba ba defar ko, internationaliser ko de telle manière à ce que université yi ak àdduna wërngal këpp dinañ jariñu ci Serigne Touba. Faaw ñu jariñu ci, ndax dafa amoon un message universel de paix et de béatitude. Kon du murid yi rek ñoo war a màggal, àdduna bee war a màggal bisu sëriñ bi, ndax bis la boo xamante ne bii, mais particulièrement africains yi, particulièrement sénégalais yi, ndax bis la boo xam ne tooñ na nit ku ñuul ne ko da ngay préparer guerre sainte, te Serigne Touba waxal boppam ne wala suradiya xayral xilmi wa diini, la ma gënal ci sama lépp mooy xam-xam ak diine. Te jihaad bi nga xam ne doon nañ ko jiiñ, jihaad lan la woon? Moo ne inni ujaahidu bil hulumi wa bi tuxaa, sama jihaad mi ngi ci xam-xam Ak ci ragal Yàlla. Kon tooñ nañ ko, jël ko yóbbu ko pendant des années, yóbbu ko Gabon pendant 7 ans, delloosi ko, mu jaar Mauritanie, jaar Thiène, dellusiwaat pendant 15 ans résidence surveillée Njaareem, musta dellu Touba. Ci tooñ guñ tooñ borom der bu ñuul, tooñ guñ tooñ ab Sénégalais, mu dellusiwaat. Tey yoonu murit toll fi mu toll. Kon dafa mel ni Georges Hardy wax jooju mu doon wax naan murit gépp mi ngi tënku ci Serigne Touba, bu fi jógee yoonu murit fay. Dafa mel ni Georges Hardy waroon na fekk tey waa Sénégal di def en tout cas interview ci Cheikhul Khadim. Donc tout ça pour dire que Serigne Touba a une dimension internationale et multidimensionnelle, te loolu moo waral tax nag képp ku ko xam rek, moo tax Américains yeeg Chinois yeeg fu ne ña ngi fay màggal Serigne Touba, te ñoom ci seen jëmmi bopp ñi ngi gis ay vertu ak ay valeur ci xam-xamu Serigne Touba di ko utiliser. Kon Serigne Touba du pour yoonu murit kese, Serigne Touba du pour jullit yi kese, pour léppi àdduna la, ndax moom moo bindoo noonu.
Dëgg la. Donc sous l'angle économique, ñi xool ni màggal dafa bëri ay retombées économiques, parce que c'est presque tout le marché sénégalais mooy déplacé wu dem ba Touba. Donc service yëpp, muy téléphone, muy consommation, boisson ak yeneen ak yeneen. Donc ñi bëggoon xam, am ay statistiques yu leer, maanaam màggalu Touba, retombées yi économiques yi ñaata la, maanaam bu ñu ko mënee xayma ci moom lay générer au Sénégal.
Laaj bu ama am solo nga laaj, te yaakaar naa doon nañ ci waxtaan sànq. Ma naan le cabinet Émergence Consulting defoon nañ en 2011, si je ne me trompe pas, 2011, 2012 en tout cas, étude monographique bu ama am solo ci jiitul professeur Moubarak Lo, bu ma jumul, jëm ci les impacts socioculturels et économiques du Magal de Touba. Jëloon nañ ay portions, jëloon nañ effectivement ay outils aussi, def ay études yu ama am solo ngir mën a xam de manière quantitative les retombées du Magal de Touba. Et li nga wax da di dëgg, màggal gi pendant dina am 72 heures yoo xam ne mooy nekk un peu le centre névralgique du Sénégal. Mu am ay impact commercial, am impact économique bu ama am solo ci wàllu service, ci wàllu le secteur primaire dafay développé wu, ndax gis nañ ne lu jëm ci muy pêche, muy sàmm gi, muy mbay mi et cetera, lépp dañ fay fexe ba en tout cas produit yi di mën a teel a àgg ngir parce que dañ koy écouler. Le secteur industriel tamit dafay développé, ndax nit ñi dinañ gaawantu en tout cas produit yi mën a àgg Touba ngir ñu mën ko écouler. Et le secteur tertiaire également, ci les services comme ni nga ko waxee, la téléphonie, ah, la communication, les systèmes de transfert d'argent, léppay boosté wu. Kon dafa mel ni màggal gi benn élément gigantesque lay créer boo xam ne dafay am ay retombées économiques yu ama am solo. Maintenant, en termes de xayma, certainement bu ñu bëggee def chiffrage ne en termes de retombées wala en termes de production économique, en tout cas ci ay secteurs, lii la màggal gi di génne wala lii la màggal gi di génne, loolu faaw ñu sukkandiku ci ay gëstu yoo xam ne def nañ ko ci jamono yoo xamante ne bi jamono yu jege lañ, ndax rapport bi ma lay wax, c'était en 2011. 2011 ak 2016, 5 ans la. Donc mën nañ ci sukkandiku, waaye du doon aussi ay éléments yoo xamante ne bi à juste titre la. Te en termes de statistiques, sooy joxe ay valeurs, dafa war a nekk valeurs yoo xam ne yu juste la. Mais pas moins de 5 millions de personnes, parce qu'on parle de 4 millions 500 personnes, bu ñu ñëwee ci màggalu Touba, ñu xam la leen fay indi, le circuit économique, le circuit commercial, ni muy boosté woo, ni muy développé woo, ñu gis kër yi, parce que Touba est dans l'abondance pendant le màggal. Loolu dañ ko war a xam, maanaam ji mu ñoo def lu yem wala lu baax, lu ëpp la ñuy jéem a def. Donc loolu dafay créer benn circuit économique plombé bu ama am solo, bu yaatoo yaatu, yoo xamante ne bii bu ñu fa jógee, parce qu'on parle de plus de 400 millions le jour de Touba ci enregistré, je pense, en 2013 ci marché Ocass, maanaam bisub màggalu Touba gi, plus de 400 millions de flux. Mais les flux généralisés ci jamonoy màggalu Touba, ça dépasse des milliards et des milliards. Donc yaatu na, circuit bu ama am solo la, circuit très très dense tamit, ndax le circuit commercial, boo ko xoolee en termes de bœuf wala les chameaux wala ginaar yi nga xam ne dañ ko fay consommer, dafay yaatu yaatu lool. Donc ki nga xam ne dafay jaay moom, bu ñu jëlee l'exemple d'un marchand wala d'un commerçant ki nga xam ne daf daan jaay une production, disons, par jour de 10 wala de 20, mu ñëw ci màggal Touba bi war a yokk sa production wala en tout cas sa vente à hauteur de 200 wala de 300. Kon kooku dina am une benn plus-value bu intéressant boo xamante ne bi dina ko troquer. Mais plus-value boobu, il fallait que aussi en amont mu mën ko préparer. Donc te loolu, c'est au niveau micro. Maintenant, suñ ko centraliser ba mu gën a yaatu, dinañ gis ne màggal Touba dafa nekk une sphère boo xam ne économique très intéressante, très tangible, mais également très ample, boo xamante ne bi circuit bu yaatu la. Et là, ci matière boo mën a jël, Processus yoo mën a jël, outil yoo mën a jël, yaatu na. Donc le màggal de Touba, te màggal gi léegi nekkatul benn fan, loolu leer na, daanaka une semaine la. Donc une semaine la boo xamante ne bii am na un impact socioculturel, bien évidemment infrastructurel, ndax màggal gi buy ñëw, te qui parle d'infrastructure parle de retombées économiques. Màggal gi buy ñëw, dañuy gis tali yi nga xamante ne bii dinañ koy defaraat, lampe yi nga xam ne dinañ koy indi. Donc daanaka dañuy booster un peu le développement ou en tout cas la croissance de la ville pendant cette période-là. Te infrastructure yooyu ñuy defar, tabax yi ñuy tabax tàngam, bu màggal gi jeexee rek du fa jóge, daf fay des. Donc dafay am une certaine constante. Donc effectivement, temps bi ñu koy tabax, c'est conjoncturel, mais ni muy des bi muy des, c'est structurel. Kon dafa nekk loo xamante ne bi lu am solo la. Yaakaar naa ne mi ngi inspiré ñu bëree bëri. Tey gis nañ y a beaucoup de thèses qui s'écrivent effectivement sur ces impacts là retombées du Magal Touba, ndax màggal gi doon na la plus grande massification humaine de l'Afrique de l'Ouest en termes organisationnels. Et aujourd'hui, ginnaaw Makka, am na yeneen célébration yu am Nigéria, nangam ak nangam, mais en tout cas à Touba, massification bu toll noonu ci benn nit, te mu nekk loo xamante ne bi ku ci nekk da nga ñëw ak engouement, da nga ñëw ak détermination et cetera. Te booy dem da nga bëgg am loo yóbbaale, boo ñëwee da nga am ay yéene. Impact aussi socioculturel bu ama am solo. Te yaakaar naa l'accroissement socioculturel, en tout cas les basiques socioculturels, bu amee ci une société rek, dafay nekk lu ama am solo. Nit ñi dañuy ñëw ak yaakaar, nit ñi dañuy ñëw, ñëpp xam nañ peut-être dëkk bi mën naa bañ a neex et cetera. Donc nit ñi dañuy ñëw, mu nekk un moment de gaieté, ñëpp fàtte lañ woon seen kër, ñëpp fàtte peine yi, nangam ak nangam. Donc bu ñu ñëwee, mu nekk moment boo xam ne de soulagement bu am solo. Nit ñi bu ñu delluwaatee seen kër, delluwaat, ils sont boostés, amaat un nekkaat performant, amaat un dynamisme, delluwaat ci seen liggéey. Donc màggal gi aussi, c'est un système boo xam ne dafay renforcer un peu les capacités humaines bu am solo. Te l'accomplissement social se fait à travers l'accomplissement effectivement intellectuel et de la sagesse. Donc nit ki bu xelam dalee, mu jàpp ne atteindre na un objectif, dafay gën a taxaw, dafay gën a dynamique. Donc pour répondre un peu de manière un peu élargie à ta question de l'impact économique du Magal, parce que bon, l'économie quand même, c'est une sphère très large, très ample, très large, où intervient beaucoup de paramètres.
En dehors de cela aussi, on va aborder un autre aspect, aspect actualité. Je pense que le mouridisme, fan yi ci ginnaaw dégg nañ ay coow, ay attaques. Je vais pas citer de nom quand même, mais généralement sax soufisme ci boppam attaqué nañ ko. Donc wax ni lii ay caaxaan la, ay fo la, bokkul ci diine islam, ñu ci bëri shirk la ñuy def. Donc dañoo sos dara loo xamante ni yonent bi, ginnaaw yonent bi, loolu musul am. Donc ba mu am ay procès sax, ay nit donc ñu condamné leen ci. Man fii ay nit ñëw nañ fi ne condamnation bi ñoom doyluñ ci, parce que loolu noonu jàpp nañ ni waroon nañ am beneen peine bu gën a sévère. Le ministre de l'Intérieur aussi ñëw na wax ci ne du ñu bàyyi kenn muy ñëw di wax, jël lu ñaaw di ko teg suñu mag yu baax yi ñu fi bàyyi. Donc face à cela tamit, ñi doon laaj ban jàngat nga am ci loolu noonu.
C'est une question intéressante et pertinente. Loolu mënul ñàkk ba jamono sosoo ba tey. Lu mu mën ci doon, faw mu am ay brebis galeuses, faw mu am ay détracteurs, faw mu am ñoo xamante ne bi faw ñu wax, donte la ñuy wax duñ ko teg ci xam-xam, ndax it xam-xam dafa flexible. Xam-xam da di loo xamante ne bii ku nekk rek boo waxee da ngay indi say dalaay, da ngay indi fa nga koy teg, say preuve. Donc xam-xam ak source ñooy ànd. Waaye wax boo xam ne da nga ko wax ci sa neexaayu bakkan, wala da nga ko wax ngir yow xëcc nit ci yow, wala ngir yow wane sa martaba, loolu du wax boo xamante ne bi pour man am na njariñ. Li am njariñ mooy bu ñu xoolee ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, li mu liggéey ci dëkk bi, liggéeyalu ko ñu dëkk Touba, ndax sëriñ bi ba muy sanc Touba boobu amagul ñu dëkk Touba, àll la woon, dara nekk fa woon. Tey mu nekk, on parle de la deuxième puissance économique du Sénégal, donc et voire la première, ndax massification ak mobilisation humaine bi am Touba amul feneen ci Sénégal, loolu dafa leer. Donc ba mu koy sanc, la mu ko fekkee ak tey li mu ko def, yaakaar naa ne loolu mën nañ cee waxtaan. Loolu nekk na laltaay, loolu nekk na ay base. Sëriñ bi tamit, liggéey bi nga xam ne def na ko ba tey jii, kuy der bu ñuul wala képp koo xam ne tu es un Sénégalais, Sëriñ Touba lalli na yow buumu njaam, ndax moom ak tubaab bi dafa am liggéey bu am solo boo xam ne daf ko def ci conscience yi. Loolu jar naa waxtaane, loolu doy na kéemtaan. Maintenant, si wàllu, comme ni nga ko waxee, soufisme, yaakaar naa ne ñi nga xamante ne bi ay borom xam-xam lañ, seen xam-xam màcc loolu ci wàllu woowu, jël nañ ay position vis-à-vis effectivement de quelques dérives yi nga xamante ne bi doon nañ ko gis, doon na am, ñi ngi ciy wax. En tout cas man sama position là-dessus, elle est claire. Jamono ba mu sosoo ba tey, Faw mu am ñoo xamante ne bii danañ wax lu bon sax, nit dana ko sàkk, lu bon nit dana ko créer, dana ko teg, faw mu am ñu ko ci picoté. Waxuma la ak loo xamante ne bii ci suñu borom la jëm. Sëriñ Tuubaa, li ma leen wax sànq, musta tuddoo neneen, musta xëcc leneen ci boppam lu dul Abdullahi wa Xaadimu Rasuli, jaamub Yàlla la, di jëwrinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te doonul lu ñuy wax, loolu sëñ bi da koo bind. Li sëñ bi bind, ñi ñuy wax 7 tonnes 500, waaye kenn mënu koo quantifier, du kenn luñ mën a quantifier. Te amul lu mu bindul loo xam ne jëmul ci sargal, jëmul ci tagg, jëmul ci bége sangam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc yaakaar naa ne moom définir na boppam, xëccoowul lenn, nekkul lenn lu dul jaamu Yàlla boo xam ne dafay bëgg liggéey l'islam. Kon yaakaar naa ne ñi nga xam ne dañuy wax, en tout cas man ma position elle est que nañ gëstuwaat ba xam ba téefu dëgër. Su ko defee bu ñu ñëwee, xam-xam moom boo tegee say dalil, yaakaar naa ne keneen teg ay dalilam, communication, discussion dina mën a am. Ndax l'islam kenn moomu ko, diine dafa yaatu lool, parce que au sein de la famille islamique am na ay tiraillements, am na ay séparation. Ah, biir famille religieuse, dëkk yu bëri am na ay tarixa yu bëri. Fii Sénégal am na effectivement ay yoon yu bëri, wute wuñ waaye ils sont divers. Waaye Sénégal dafa baaxoowul loolu, dafa baaxoowul sànnante xeer, dafa baaxoowul tiirante mbagg. Ci kalante lañu xam, bokkante ndey, bokkante baay, xam ne ñoo bokk li nga xamante ne bi moom lañ bëgg ak li ñu am. Donc loolu mooy baaxu Sénégal. Donc man ma position elle est claire là-dessus. Man damaa jàpp ne wax woo xam ne xam-xam lalu ko jërul discussion, ndax ka ngay waxal bu fekkee ne la muy wax xam-xam lalu ko, yow bu dee respecté nga sa bopp tuuti, xam-xam bu fekkee ne dafa lal la ngay wax, bokku leen dayoo, bokku leen fu ngeen taxaw. Te ñaar ñu bokkul fu ñuy taxaw, ñaar ñu bokkul étage yu ñu taxaw, seen communication day jafe.
Man c'est la première fois may gis une femme devant l'espace public, muy une femme mouride, muy ñëw di tenir ay débat. Te ñu xam ne Sénégal société patriarcale la tamit, góor ñi dafa am influence bu bari bu ñu fi am. Donc ci kaw loolu ñu bëggoon a laaj rôle ak place bi femme mouride am au sein de la communauté.
Ah, c'est un rôle très élargi, rôle bu important, rôle bu yaatu. Te encore une fois man lu bëree bëri samay tontu yu bëri damay bëgg di delluwaat ci cosaan, ci taarix. Serigne Touba am na ay doomam yu jigéen yoo xam ne li ñu liggéey dafa yaatu lool, ëpp, te mu nekk liggéey bu ama ama am solo. Boo ko tàmbalee ci soxna Faty Dia, soxna May Saxiir, soxna Muumi, soxna Musi, soxna Ami Cheikh, ci soxna May Kabir ba ci soxna May Saxiir, dañ fi def liggéey bu am solo, doon ay jaamikatu Yàlla yu yaatu, doon ay nit yoo xam ne dañoo amoon ay impact économique, doon liggéey et cetera, amoon ay position yu clarifiées. Donc yoonu murit am na ay soxna yu jàmbaare yoo xam ne ñi ngi ci, ñi ngi bay seen waat, ñi ngi jéem a liggéeyal Serigne Touba ci niñ ko mënee. Effectivement lu nekk tamit jamono day toll foo xam ndax dëgg la, tu as parlé de que ne nga Sénégal société bu patriarcale la. Effectivement, c'est pas que le Sénégal, mais man j'ai une position assez particulière. Maa ngi ko doon leeral ci benn article ma bindoon bu ma tuddee woon « Autrement féministe, idéalement musulmane ». Pour man soxna yi dañoo war a effectivement xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, diggante góor ak jigéen, ci sama gis-gis dafa jël jigéen dugal ko ci protection wu góor, maanaam ne rijalun xawaamun ala nisaa yi, dafa placer la femme sous la protection de l'homme, mais nekkul ne dafa jiital nangam wala dafa jël kii teg ko ci kaw nangam. Déedéet, ñu ñëpp ay jaam lañ. Te suñu borom subhanahu wa taala boo demee ci suratul Ahzab mi ngi fay wax bu mu naan innal muminina wal muminat wal muslimina wal muslimat nangam muhsinin muhsinat. Donc góor ak jigéen ku ci nekk bu tuddee kii day tudd ko ca des. Kon jigéen ñi nag dëgg la, en Afrique, Afrique de l'Ouest, c'est vrai que ci en tout cas yenn position socioculturelle wala religieuse yi dese nañoo am impact, dese nañoo di fës. Loolu dëgg la, waaye ñu ci bëree bëree bëri am nañ xam-xam bu yaatu bu ama am solo. Xëy na fësal bi ñi ngi ci nag, ñi ngi ci liggéey bu baax a baax a baax. Am na benn mouvement bu ama am solo boo xam ne suñu yaay ju baax ju ñoo soxna Ndey Jóob taxawal nañ ko, muy Union des femmes mourides Jaaratullah. Ay soxna yu am Pastef, borom xam-xam, ñi ngi ci di liggéey, di jéem a xool nan la ñuy participer à la convergence des vertus. Ndax man loolu laa jàpp ne mooy suñu xeex, ndax jamono ji universalisation, globalisation dafa toll foo xamante ne bii jigéen ñi, je le dis tout le temps, dañ leen a jàppee comme ay jumtukaay. Kuy def sa publicité jël jigéen ju solul dara teg ci kanam, nangam ak nangam, ah def ñu ay outils yoo xam ne sans valeur ni vertu, jàppuñ ne am nañ une capacité. Kon tubaab bi nga xam ne daf ne l'islam mooy delloo jigéen ginnaaw, déedéet, tubaab bi mooy delloo jigéen. En tout cas du ma ne tubaab bi, je ne parle pas de la race blanche, mais de l'Occident. Ñoom ñooy delloo jigéen ginnaaw, ndax ñoom ñoo jël jigéen jàpp ne ko rek da nga war a am benn modèle physique boo xam ne sa yaram dong moo war a nekk li lay amal valeur, alors que déedéet, jigéen war na mën a am une conscience, war na mën a am ay valeur, war na mën a am xalaat ak sagesse boo xam ne mi ngi ci moom.
Te loolu Serigne Touba wane na ko bu baax a baax a baax ci ay jàngalam, ci li nga xamante ne bi mooy ab liggéeyam. Am na lettre bu am solo boo xam ne ñu ngi koy wax jawaabu Soxna Penda Diop, mu bindoon ko Soxna Penda Diop, ci boo xam ne daf ko doon wax nan la soxna di mel, nan la dayoob soxna di mel, nan la jigéen war a mën a liggéeyee wala mën a comporter woo ba nekk une femme idéale. Mais jamono ji fi mu toll, yaakaar naa l'importance du travail de la massification des consciences ci jigéen la war a jóge. Jigéen mooy yaay, mooy ki nga xam ne mooy njëkk ci nit ki, moom la Yàlla tànn tamit ngir denc ci moom secret bi gën a kéemtaanee ci àdduna. Kon yaakaar naa ne kooku bu bokkul ci ñuy defar jamono, kooku ci bokkul ci ñuy defar une nation, nation bu jigéen amul cër, nation ba jigéen ko gën a manqué, bañ ko gën a ñàkkal dayoo, bañ ko gën a ñàkkal personnalité, bañ ko gën a ñàkkal importance, nation boobu mooy nation ba gën a reculer, ba gën a tuuti, ba gën a ndaw. Kon effectivement yoonu murit am na ay soxna yoo xam ne ñu ngi jàmbaare, ñi ngi ci biir, te incha Allah yaakaar naa lu jamono ji gën a dem dinañuy gën a fësal seen liggéey.
Dëgg la li nga wax, li koy firndeel rek li tubaab di wax: quand on éduque un homme, on éduque un maître, mais quand on éduque une femme, on éduque une société.
Absolument.
Jigéen moom bu baaxee lépp bu baax, bu bonee lépp bon. Donc juste dernière question, parce que li ñu fi bëgg a aborder bëri na, mais xam naa du fi xaj. Donc dernière question juste rek, seen action yi ngeen di def avec le comité scientifique, est-ce que ça se résume simplement au Magal de Touba, wala action yi da ngeen koy élargir dans d'autres perspectives et même en dehors du Sénégal?
Alors le comité scientifique du Magal da di organisation, structure bu am solo boo xam ne day def liggéey yu am solo et qui ne s'arrête pas effectivement au Magal de Touba. Action yi nga xam ne ñoom ñi ngi koy def ci màggal gi, bu ngeen seetloo, lu ñuy préparer la, lu ñuy waxtaane la, luy jël temps la, loo xamante ne bii forum yi, waxtaan yi, en tout cas panel yi, impact éducatif, parce que ñu ngi doon waxtaan sànq ci impact économique, mais dafa am impact éducatif bu am solo ci Màggal Touba. Bu ñëwee, c'est la rencontre, waxtaan. Forum mu ren bi King Fahd Palace, yaakaar naa gis nañu waxtaan yu am solo amoon na fa entre nit ñoo xam ne ñii ay murit, ñii duñu ay murit, ñii duñu ay jullit nangam, ñu waxtaan pour mën a converger ci benn xam-xam boo xam ne dafay jëm ci benn sens. Donc comité bi day def liggéey boo xam ne dafay am solo et non taxawul, arrêté wul rek ci Màggal Touba bi. Am na exposition boo xamante ne bii, en tout cas ci structure bu tudd Touba Exposition, nga xamante ne bi at mu ne exposition bi nga xam ne dañ koy présenté ci liggéeyu comité d'organisation, ñoom ñoo ko yor, muy exposition yu am solo yoo xam ne tamit dañ ciy liggéey at ba at ñëwaat, ndax li nga xam ne loolu la ñuy servir sur la table ni muy mel doonul loo xam ne dañuy bàyyi màggal gi jàll rek ci 2 weer wala ci benn weer ñu def ko. Déedéet, bu màggal gi jàllee, ñoom ñi ngi ci liggéeyu màggalu déwén. Te yaakaar naa ne bépp murit boo xam ne tamit, mu naan sax bépp jullit boo xam ne gis nga njariñu màggal gi, bu màggal gi jàllee, boo xëyee yow yaa ngi ci waajtaayu màggal gi ñëw déwén. Donc comité bi yaakaar naa ñi ngi def liggéey bu am solo boo xam ne ku ko teg bët rek di nga xam ne liggéey la boo xam ne saytu nañ ko te def nañ ko ci anam yu am solo.
Le mot de la fin.
Le mot de la fin di sant bu baax, bëgg naan bu baax a baax ci ñëw gi nga xam ne ñëw naa ko ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi def liggéey bu am solo, te intérêt bi nga xam ne jox ngeen ko bisub Màggal Tuubaa gi, yaakaar naa ne lu war a yaatu la, te yaatu na sax nag, waaye seen njëriñ rek moo ciy ne, ndax sëriñ bi moom da di koo xamante ne bi képp koo xam ne yaa ngi def ay jéego di jëm ci moom, dafa mel ni loolu looy gisaat la ci lu mu mën a ne. Donc bëgg nañ bu baax a baax ci invitation bi, di leen encourager aussi, di bëgg vraiment ci service bi nga xam ne yéen a ngi koy jox Sénégalais yi. Lu ama am solo la, lu objectif la, lu rationnel la, lu homogène la, te loolu mooy li nga xam ne am na solo en termes d'information et de communication. Di leen ñaanal ci barkeb Serigne Touba, yéen tamit objectif yi nga xam ne bëgg ngeen ko ak li nga xam ne natt ngeen ko te bëgg ngeen ko am, moom ci dayoom, ci darajaam ak ci mbaaxam ak ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal na ko suñu Borom jaare ko ci ëttub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu làq leen ci ngeen tibbal leen ci en tout cas ba fii ak déwén tamit seen objectif yëpp ngeen mën ko atteindre, ba incha Allah bu ñuy defaat rencontre bi déwén aussi ñu gis ne dëgg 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 évolution bu baax a baax a baax am na. Ñu ngi santaat bu baax, di santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax nag, ndax dafa jar a sant, dafa jar a sant. Murit bi war na toog yenn saa yi moom kese ni jërëjëf Serigne Touba ci lu bëree bëri bëri, bu xalaatee xool jamono, jël otoom dugg Touba, xool soroor yi, xool Touba ni mu mel, xalaat Serigne Touba ba mu koy sanc na mu meloon, war na toog ni jërëjëf Serigne Touba. Kon jërëjëf Serigne Touba, ñu ngi leen di sant bu baax. Wa axiru dahwaana an alhamdulillah.